Waaw, ñaari mbër yaa.
Malick Niang, Boy Dioum. Malick Niang moo nekk na le. Waaw, mi ngi noonu, septième combat de la soirée, Boy Dioum face à Malick Niang. Boy Dioum numéro 2 face à Malick Niang. Malick Niang bu Tëngéej bu Kunun. Malick Niang mi ngi door. Malick Niang mi ngi door. Malick Niang numéro 2, Malick Niang bu Kunun, attention. Waaw, Boy Dioum face à Malick Niang, attention, door mu daanu. Dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Malick Niang numéro 2 bu Kunun face à Boy Dioum numéro 2. Attention, attention, ñu ngi bëree. Malick Niang numéro 2, Boy Dioum. Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum. Attention, lali na ko. Boy Dioum jéem na ko lali léegi. Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum. Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum, attention. Waaw, ñu ngi bëree. Attention. Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum. Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum, septième combat de la soirée. Aujourd'hui, dimanche 19 février 2023, sama gars yi, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Mohamed Diop à la tête de la structure Diamond Events organisée. Septième combat de la soirée, Malick Niang bu Kounoune, Malick Niang numéro 2, écurie école Songane Gueye moo fi jàkkaarloo kan? Moo fi jàkkaarloo Boy Dioum. Boy Dioum moo ñu woon ginnaaw noonu, moo ngem lu weex li am lu vert ci digg bi, kokoy Boy Dioum. Boy Dioum face à Malick Niang. Malick Niang face à Boy Dioum, attention. Malick Niang numéro 2 bu Kounoune, école de Songane Gueye moo jàkkaarloo ñun. Attention, Boy Dioum jëli na ko. Malick Niang, Malick Niang bu Kounoune face à Boy Dioum. Ndeysaan, Malick Niang numéro 2, kii di maa ngi seen Karbala moo ko andi. Góor gi étudiant, góor gi professeur moo ànd ak moom. Kani Sadam ñoo bokk seen Kounoune. Attention, placage ba. Waaw, Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum. Attention, placage ba. Non, non, mënul nekk de. Waaw, ci digg géew bi, ci digg géew bi, avertissement Malick Niang. Avertissement Malick Niang, nee na lu xew. Malick Niang mi ngi contesté, nee na lu xew. Ndeysaan. Boy Dioum face à Malick Niang. Boy Dioum mi ngi jógee Guédiawaye, école de Perkoli. École Ñamun Casamance fa la jógee ci Perkoli. Chef douane moo ko indi moom Boy Dioum. Ndeysaan, ñoom Yanda. Ñoom Yanda ñoo ko indi. Waaw. Attention Boy Dioum. Attention Boy Dioum. Boy Dioum face à Malick Niang, attention. Attention, placage ba. Waaw, jëm na ko laali léegi, attention. Mi ngi yootu tànk bi. Waaw. Malick Niang. Malick Niang bu Kounoune. Ndeysaan, maa ngi seen Mame Niang ci ginnaaw, son manager. Mame Niang mi ngi nele habillé en orange. Malick Niang numéro 2 face à Boy Dioum. Boy Dioum moo nekk na ngem bu weex.
Malick Niang numéro 2 ñu woon ginnaaw. Boy Diouf moo ne woon ngemb lu weex li. Boy Diouf ni mu jàppee baax na de, mais moytul baay Boy Dioum. Boy Dioum ni mu jàppee baax na de, mais moytul boy bi téye loxoom. Malick Niang bu téye loxoom lay gën a garaaw. Waaw, moytul mu jàpp. Non, fii bëre bi mën naa yàgg de. Waaw. Non, booy dootul ñu gitaar ngemb quoi. Gisoo arbitre day soufflé.
Arbitre soufflé na. Oh, Boy Niang, Boy Niang numéro 2, Boy Niang numéro 2 song na, jàppante nañ. Boy Niang numéro 2 jàpp na ko, dóor na ko naax. Lee mooy naax nag, boo ngeen déggatee naax fam tu. Malick Niang, Malick Niang tëgg na ko plaqué, tëgg na ko plaqué. Oh. Nee na jël am na de. Malick Niang laa yaakaar ne moo daan. Malick Niang laa yaakaar ne moo daan. Del xool. Oh, Malick Niang lañ daan. Booy bi daan na ko. Oh, mais arbitre mënoon na leen a bàyyiwaat. Mais sit sit la, sit sit la. Oh, oh, lii yàgg na fi de. Ma ngay gëstu de, ma ngay sëlëx. Waaw waaw, mbër day xoromu waay. Waaw waaw, gisoo, sans problème. Waaw waaw, mbër day xoromu. Waaw waaw, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma loolu. Ay waay, nii kese la fooree ku mer bokkoo.